Sonko laay wax. Dama koo bëgg te Yàlla tax. Na yërëm askan wi. Yërëm xale yi. Jàppale xale yi. Xam ne xale yi ñoo ko fal. Waaw, mu xam ne xale yi ñoo ko fal. Xale yi sonn nañ. Man mii jaay ndékki. Man xam naa xale yi sonn nañ wala sonnuñu. Dañuy xëy sax duñu am lu ñu ndékkee. Na jàppale xale yi, wutal leen liggéey, yërëm leen. Ramas bi metti na, njaay mi doxul, dara doxul. Waaw.
Ok.
Waaw.
Léegi njaay mi da ngeen ciy sonn trop, ñàkkut doo leen gis ku jënd wala lebal ma te duñ la fay, yooyu noonu yëpp.
Waaw, booy dañuy leb rek.
Yooyu bu fekkee kon yaa ngi xaar ci discours am ëllëg mu wax ci condition jaaykat yi.
Waaw, ñu ngi koy xaar ndax nee na samedi day woote. Waaw, ñu ngi koy xaar.
Ok.
Waaw.
Ok, dëkk bi méttaay bi, est-ce que yaa ngi koy yëg?
Maa ngi ko yëg naa ko bu baax. Ndax man presque ñaari doomi jigéen laa am. Ay góor rek laa yore. Waaye macha Allah, macha Allah. Sama doom yu góor yi kenn liggéeyu. Kenn liggéeyu.
Amul ku ci am liggéey.
Kenn amu ci liggéey.
Ok.
Kii cag-cag lay def. Ñii soudeur lañu. Te macha Allah, macha Allah, am naa juróom-ñetti banti doom yu góor. Mais kenn liggéeyu. Xam nga moo ma tax a toog fii kon.
Ok, mais ndaje bi instant bi nga xam ne feebar bi bëri na, crise bi bëri na, réew mi dara yoruñu dara, est-ce que instant yi waroon nañ di woote ay ndaje politique?
Ndaje politique fi mu ne nii moom, bu doon ma Ousmane Sonko lan la war a def? Lan la war a def? Ndaje Sonko, ndaje yi mu bàyyi ko. Te ñu liggéey. Xam ne xale yee ko fal. Fi mu ne liggéey rek a des. Waaw.
Jërëjëf.
Waaw.
Ñu ngi lay sant di la gërëm. Ok. Opposition bi dañu woote ñaxtu national, Ousmane Sonko woote le 8, ban nga si choisir pour dem?
Ah, le 8 bi rek, Ousmane Sonko rek. Waaw, xam nga moom daa jóg pour jàppale ndaw yi quoi. Te ñun ay ndaw lan rek. Waaw.
Waaw.
Ku ñuy jàppale rek lan bëgg quoi.
Lu tax nga def ci moom choix?
Ah, moom daa woote jàppale ndaw yi rek. Xam nga ndaw yi moom ku leen di jàppale moom dañuy topp sa ginnaaw rek. Waaw.
Ñenn ñi jàpp ne lim diggoon defu ko ba tax na mbooloo ba muy santu mun na ko ñàkk bañ a am, da nga koy dëggal ou bien?
Ah waaw, dina ko dëggal kay. Le 8 rek, ñun ñëpp dañuy waaj rek, ñu ngi waaj dem de.
Mais ñeneen ñi jàpp ne nit ñi duñ ko wuyu si.
Ah, ñoom seen xalaat lu ñuy wax rek, xam nga moom nit ñi moom politique coow la rek. Waaw, coow laa fi ba léegi de. Waaw.
Ok.
Sonko laa choisir.
Ok, lu tax nga def choix bi ci moom?
Non, man Sonko laa gëm. Waaw.
Ñenn ñi jàpp ne ndaw ñi gëmatuñ ko ba tax na yaakaaruñ ne lañ fay xaar dinañ ko gis. Noo ko jàngat?
Ñooñu seen xalaat la ñuy wax. Mais bu ñu woote woon tey, tey lañ ko gën a mën a dem. Tey lañ ko gën a gëm bokk.
Am nga espoir ne ndaw ñi dinañ ko dem wuyu?
Bu baax. Waaw, mais bo dem nga fa is la. Ndaw ñaa ngi fay ñëw de, affaire bi egg seegul. Waaw.
Ok, ñenn ñi jàpp ne réew mi métit bi fi ne, feebar bi fi ne, crise bi fi ne, économie bi doxul, jarutoon muy woote lii, maanaam powum kese la, folklore.
Non, non, ñoom seen xalaat loolu lañ ko gisee rek, folklore. Mais ñun ñu ànd ak Sonko, gisewuñ ko noonu ñun. Waaw.
Ok, léegi lan mooy doon sa dernier message à travers ñaxtu national bi? Est-ce que jàpp nga ne tamit ñoom dinañ ko réussir?
Ñooñu man gëwuma leen. Seeni wax sax du ma ko déglu. Waaw.
Lan moo def ko ne Sonko defagul résultat mais ndaw ñi dañ ko gën a jox bopp? Mbir mi est-ce que neen la?
Non, Yàlla la. Waaw. Yow boo woote woon duñ ñëw, man su ma woote woon duñ ñëw. Mais moom bu wootee nit ñi di fa dem avant ñuy ñëw, loolu Yàlla la. Du man, du yow, Yàlla la.
Ok, sa dernier message la doon?
Mooy patriote yëpp nañ maase àndandoo daje fa. Bu kenn ndekkee sa kër.
Ok.
Waaw.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant.
Ok, merci beaucoup.
Ok.
Seen papa nag su wootee nag, dañuy dem seen papa nag. Ousmane Sonko mooy seen papa.
Ah bon?
Billaahi wallaahi.
Sonko.
Sonko, xoolal lu metti liñ ko teg yëpp da ko dékku. Ñi dékkooguñ dara. Xam nga, Barthélémy Dias dañ ko gëmul. Sonko moo tax mu falu maire Dakar, moo taxoon mu falu maire Dakar. Yaa ngi dégg? Bougane, da ngeen fàttaliku démb, bërgëri démb, ba mu jigee këram di dox, di dox rond point ba.
Mais Sonko dañ jàpp ne ndaw ñi gëmatuñ ko, ñeneen ñi lu ñuy wax.
Seydina Mohamed su voté woon suba, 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 ñu voté laat ko suba, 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 suba. Dëkk soo koy defar nii la war a mel, nii la war a mel. Dëkk nii la war a mel, nii la war a mel. Balaa moo neex day metti.
Réew mi mu ngi dox ci yow.
Barke Nabil Moustapha mi ngi dox. Ndax sa permis de conduire soo ko déposé 8 heures, su réeree nga déposé ko 8 heures, 15 heures mu génn. Agrément la même chose.
Ok.
Ah, registre de commerce linéant danaan am kay 4 mois, 5 mois.
Ñeneen ñi jàpp ne feebar bi fi am jotul woon ñuy woote ay li ni mel, xumbaale la, ay caaxaan la, ay folklore.
Dañuy woote, dañuy woote, dañuy woote. Yaa ngi may dégg bu baax. Ku bañ ñu, ku bañ ku woote, bul faral. Ñoom dañoo far. Ñun Sonko la ñu àndal.
Sonko Diomaye, noo gisee seen diggante?
Non, dara nekku ci. Ñoom ñoo leen bëgg a jaxase. Xam nga, diviser pour mieux régner rek moom moo fa nekk.
Mais moom mu ne day jël congé.
Waaw, congé su ko neexee jël ko, su sonnee.
Ndax meeting bi kese jar na ko.
Non, déggoo ma de.
Su defee li mu war a def yëpp si gouvernement bi, 2 at mi ngi nii, mi ngi liggéey, noppaluwul. Su ko neexee noppalu, ñëpp jël congé, moom jëlul congé. Ndax mooy chef du gouvernement. Su ko neexee jël congé.
Pape Djibril Fall ay ñoom kii.
Pape Djibril Fall boobu bul ma ko wax, nañu xool fan la jëlee xaalis ba ma bay bokk.
Ak ñoom Thierno Bocoum, ñoom am nañ doole.
Oh, déggoo ma de. Thierno Bocoum, Idriss Seck la nekkoon. Man si ñoom laa doon milité. Thierno Bocoum gëmuñu ko. Barthélémy Dias gëmuñu ko.
Dernier message ci meeting bi, loo ciy wax, ban appel?
Message bi dañoo woote ñëpp ñëw. Na ñëpp ñëw. Suba suba suñ demaatoon élection tamit, Sonko gagné waat leen, barke alxuraan.
Ndeysaan.
Barke Cheikh Khalifa Malick.
Macha Allah, ñu ngi lay gërëm.
Waaw, ñoom ñeneen itam ñu ngi leen gërëm di leen sant.
Jaajëf.
Ok.
Ok.
Ci du ma ci dem benn. Parce que instant bi c'est pas le moment pour ñu woote. Parce que dëkk bi instant bi dafa metti, xale yi liggéeyu ñu, da ngay xëy soo ba jënd soo di ko lijjante. Te balaa muy sotti il faut nga jaayante ko ba guddi affaire yi door a sotti. Da ngay lijjante lijjante ba sonn. Parce que yaa ngi comprendre. Xale yi ñoom ñoo ko fal. Moom li mu waroon def ba mu toogee ba léegi mooy fayantoo bi moom na ko bàyyi. Man loolu laa gis, day fayantoo. Te nguur soo ko bëggee yor bul fayantoo, boo fayantoo da ngay tardé. Bul tontu kenn, il faut nga focus. Sénégal boo ko bëggee yor il faut nga focus, bul tontu. Boo toppee tontu, parce que ñoom boo waxee lundi, mardi ñu génn tontu la. Te tontu bi soo ko toppee rek doo liggéey dara. Te xale ñoom ñoo ko fal. Amul lu ñu daju pour xale. Ñaata xale ñoo décédé si à cause de moom rek. Te defe naa parce que ba mu toogee ba léegi xale yu ci bëri gisaguñ seen bopp. Mais li ma gën a métti mooy tontu bi. Sénégal soo ko bëggee yor rek bul tontu. Boo dee tontu fii ba suba doo fi jóg.
Da nga gis ne dañ ko def nguuru masla di maslaax doomi aadama yi.
Waaw kay, dañuy maslaa trop te instant bi moom war nañ mën a maslaa tuuti, mais fayantoo bi man laa d'accord. Nguur kenn du ko tëwee ak fayantoo, boo fayantoo rek day métti.
Dëgg la.
Boo yoree nguur da ngay baale di jéggale. Soo defee noonu rek. Affaire dina baax.
Mais moom mu war a woote, ñu gis ne réew mi doxut, mais ndaw ñu dañu continuer di ko gën a jox bopp. Loolu naka nga ko jàngatee?
Waaw, xam naa loolu mbiru suñu borom la rek. Yàlla moom bu tàccoo rek da ngay ànd ak moom. Mais c'est pas le moment pour moom instant bu nekk mu war a mën a di woote rek. Xale naan xale yi ñëw leen, ñëw leen. Instant bi li ñu soxla dëgg-dëgg mooy liggéey, mooy mu jàppale xale yi. Ak entreprise yi nga xamante ne ñoo ngi tëj. Ak télé yi nga xamante ne ñoo ngi dagg seen signal. Loolu yëpp noonu mën na bañ a ñàkk.
Ok, léegi luy doon sa dernier message?
Man sama dernier message daal mooy woote yu bëri daal nañ ko bàyyi te focus seen liggéey. Loolu laa bëgg daal. Te mu jàppale xale yi. Instant bi dëkk bi métti na trop. Liggéey amul, xaalis bi circulé wul, yaa ma gën a.
Man ci Ousmane Sonko waraay dem. Waaw.
Lu tax nga def choix bi ci moom?
Ah, Yàlla moo ko dogal. Yàlla moo dogal sama xol ak sama lépp nekk ci moom. Waaw, ca Yàlla moo ko fal quoi. Ca li ko Yàlla fale mooy nit ñi dañ koo bëgg, ñu fal ko. Mais am na ñoo xam si dañ koy dingat quoi. Te Ousmane Sonko deful leen lu koy dingat. Waaw, jàmm la woon ci réew mi. Ban faloo mook Sonko ba léegi jàmm am ci réew mi. Kon nag Yàlla na jàmm ci sax.
Ok, léegi bu doon moom jàmm la woote ci réew mi, gis nañ feebar vallée du Rift mu ngi fi. Est-ce que warul woon génn wax ci loolu moo gën muy annoncé lu ñenn ñi jàpp ne ay caaxaan la, folklore la, amut benn importance ndaje boobu noonu?
Waaw, feebar bi moom Yàlla moo ko fi indi. Te bu soobee Yàlla léppay saafara. Foo meeg yooyu nag Ousmane Sonko wootu foo wootu fa woon, daa woote pour nit ñi fekk si ko. Waaw, kon ñun daan dem, ñun ñëppay dem bu soobee Yàlla suñu borom. Réew mi daal li ma ci xam mooy am na jàmm, am na salaam. Waaw, xaalis baa ngi dugg, xaalis baa ngi ñëw. Man Ousmane Sonko Diomaye bon faloo ba léegi sama poche ci la gën a duul. Loolu leer laa lay wax.
Looy xaar ci discours am keroog?
Discours am li ma ci
Looy xaar ci discours Ousmane Sonko après?
Waaw, li ma ci xaar mooy maanaam Ousmane Sonko daal discours bu dana def discours bu rafet bu ñëpp kontaan ci moom. Bu soobee Yàlla suñu borom.
Jërëjëf.
Waaw.
Waaw, woote na wi, loolu moom dégg nañ ko ñun ñëpp, je pense. Mais dëkk bi moom dëgër na dëgër boo xam ne, ah, man xaw ma ndax dañoo woote le 8 wala woote wuñ le 8, waaye war nañ wax ci lii nii, war nañ wax ci réew mi nu mu mel nii. Dëkk bi doxul, dara doxul, dara dara dara. Nit ñi dañoo sonn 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 boo xam ne j'espère que seen woote boobu am na njëriñ wala amal na askan bi njëriñ pour loo xam ne daal man comprendre ma daal. Mais le 8 daal ñu ngi koy xaar daal di déglu ba xam ñoom lan la.
Bu fekkoon am na boo ciy dem, ban ngay dem?
Bu ma siy dem ci.
Le 8.
Waaw.
Ousmane Sonko fa mu woote ak opposant yi tamit fa ñu woote.
Waaw, man ci opposant bi laay dem. Waaw.
Lu tax nga def choix boobu?
Waaw, man choix boobu parce que mooy que ne man bokkuma ci Pastef man. Te je pense que waa Pastef la fa woo. Waaw, loolu la nag. Mais dëkk bi moom dañoo war a wax ci situation dëkk bi. Dëgg na Yàlla, dëkk bi metti na trop. Di woote.
Ay ndaje ak ay conférence. Je pense que ne nga jublu ci defar réew mi. Parce que tamit buñ leen fi falee, je pense que bañ leen fi falee ba léegi, changement la nit ñi bëggoon. Mais ba tey gisaguñu changement. Dëkk bi dafa gën a dëgër. Dëgër këj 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 la dëkk bi def. Dara doxul, dara yëngatuwul, dara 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 dara. Je pense que war nañu jàppale ñun Sénégalais, wax dëgg neex Yàlla, situation bi mu amélioré tuuti sax moo gën, mais vraiment metti na.